Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax. Je vous retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi. Bu ko defee, bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di like vidéo bi, maanaam di ko aimer, di partager, di commenter. Tey nag dañuy wax ci audience bi nga xam ne président Macky Sall accordé na ko ñenn ci ay rappeurs yu nekk Sénégal. Am na si ñoo xam ne sax nekkatuñu ay rappeurs, waaye ay businessman lañu, waaye dañuy mbuboo li nga xam ne rek moom mooy hip hop bi. Donc bëri na nag coow, bëri ay critique. Ma bëggoon ci wax rek sama xalaat. Soo gisee Macky Sall jamono ji, képp koo xam ne recevoir na la rek te nga censé nekk bañkat, dafay jaaxal nit ñi. Loolu moo waral audience am bi ak yenn ci ay rappeurs ak ay businessman mu jur coow lii nga xam ne jur na ko. Ñu bëri nag dañuy faral di wax naan ñun maanaam pensée unique lañ bëgg, maanaam dañuy bëgg lépp lu ñu xalaat rek mu nekk dëgg. Fekk demeewul noonu. Gis nga, réew dafa am foo xam ne bu fa tollee, ñëpp dañoo war a mànkoo nekk benn pour xeex injustice, pour xeex ak ki nga xamante ni dañoo jël doole jox ko, muy président Macky Sall, ba pare muy jël doole ji di ko fowe. Waaye tamit pour xeex ak ki nga xam ne dafay fowee république di li ñëpp bokk, ki nga xam ne dafay fowee li nga xam ne moom mooy démocratie ak liberté d'expression, nit koo xamante ni dafay bafouer la dignité humaine te nekk sénégalais. Defe naa ne bu respecté wul droit de l'homme, respecté wul li nga xamante ni moom mooy la constitution, respecter les lois et les droits humains, kooku waa réew ma ñëpp dañoo war a mànkoo pour xeex ko, parce que réew mi nekkul dictature, réew mi du monarchie, réew mi c'est une république démocratique, te moom dañ ko jox démocratiquement. Donc am na ay actes yoo xam ne su koy posé, képp koo xam ne bañkat nga, képp koo xam ne patriote nga, da nga war a taxaw pour jàmmaarloo ak moom. Mais bu nit ñi di xeex, da ngeen di beru fële ne seen yoon nekku ci, du ngeen wax ci réew mi, réew mi concerné wu leen, intéressé wu leen. Te waa ji buy def ay ñaawteefam, du ngeen ci wax, du ngeen ci yey yàbbi. Te pourtant ñaawteef yi muy def noonu, seen ay mbokk sénégalais la koy def, yoo xam ne dañoo taxaw am droit ñàkk ànd ak moom, parce que nous sommes en démocratie. Mu ne leen comme ànd leen ak man, doole ji ma askan wi jox, ñun ñëpp ñu bokk ko, ma war cee def lu baax, lu bon laa ciy def, mooy dama leen di jaay doole, utiliser gendarmerie, utiliser police, utiliser justice, di dal ci kaw ay nit. Mu nekk loo xamante ni yéen dañu leen doon séentu pour ngeen taxaw bañ ko. Récemment am na seen benn naataango rappeur bu ñuy wax Nit Doff, dafay def benn concert bu ñuy tuddee Show of the Year, mooy le show de l'année. Depuis 12 ans mu ngi koy def. Macky Sall dafa ko fi 12 ans, Macky Sall 10 ans net la fi def, parce que mu ngi fi toog 2012 ba 2022, donc bientôt 11 ans. Kon Nit Doff bi mu commencé def concert am boobu noonu, nga xam ne yàgg na ko def, boobu Macky Sall nekkagul président. Concert bi dafa mujj nekk tradition léegi. Ñu tere ko ko parce que lu tax ñu tere ko ko, ñëpp xam nañ ko, mooy engagement bi mu engagé wu nekk ci côté président Ousmane Sonko di ko jàppale, moo ko ko xañ. Te ñu bëri tey loolu dal na leen, ñoo xam ne Ousmane Sonko rek lañu àndal, tax ñu xañ leen seen ay droit, seen àq ak seen ay yelleef. Te ay sénégalais lañ, dañoo am droit comme ñëpp ci réew mi. Macky Sall gënu leen a nekk sénégalais. Président de la république la, waaye amul dara lu mu leen ëppalee à part nekk président de la république. Nekk président de la république, est-ce que tey dafa war a nekk loo xam ne bu nit àndut ak yow rek, yow da nga koy jaay doole? Bu nit àndeek sa adversaire, da nga ko war a xañ ay droit yam? Loolu jaaduwul. Yéen da ngeen a waroon a def solidarité, taxaw jàppale Nit Doff, mais defu leen ko parce que seen intérêt rek moo leen ñor, te loolu baaxul. Te Macky Sall dafay diviser pour mieux régner. Instant bi loolu lay def, maanaam xeex na Nit Doff ba pare convoqué leen palais pour ngeen ñëw, mu wane ne yéen yéenay vrai rappeur du pays. Su ko defee dafay marginaliser Nit Doff, wane ne Nit Doff àndut ak moom, bëgg na def concert, ma tere concert am ba pare yéen ma accordé leen audience, ngeen ñëw ma waxtaan ak yéen.
Seen beneen naataango bu ñuy wax DJ Awadi, nekk seen doyen ci rap bi, old school. Mais Awadi, c'est un rappeur panafricain, bëgg réew mi am jàmm, bëgg Afrique am jàmm, am stabilité, parce que Afrique dafa am ay jafe-jafe yu fi am, te lu ko indi mooy ay nit ñu bëgg nguur ñu mel ni Macky Sall. Dañuy naxante di naxante bañ jox leen nguur, ñu falu ba pare ne duñu wàcc, bëgg a éterniser wu ci pouvoir bi. Te li ñuy boole mooy constitution bi, lépp loo xamante ni mu ngi ci, dañ ko war a respecter, tënku ci, parce que moom bi mu ñëwee dafa oote référendum, donte fekkoon na sax constitution bi Abdoulaye Wade bloqué mandat bi ci deux. Moom mu ñëw ne daf ci yokk nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs pour mu gën a leer. Bind ko ci livre am Sénégal au cœur, wax ko ci rencontre yu solennel yépp, ay nitam di ko wax. Loolu la gëmloo Sénégalais yi ba Sénégalais yi am ci moom confiance. Tey jii loolu mu ngi ciy génn. Li tax mu ciy génn mooy acte yi muy posé, ñoom xam nañ ko. Loolu moo tax mu xañ seen naataango, seen doyen DJ Awadi, concert bi mu waroon a amal ci benn hôtel de la place foofu noonu ci Dakar, pour wane ne limitation des mandats, président africain yi dañ ko war a respecter. Comme que loolu moom arrangé wu ko, mais dafa interdire concert boobu na du fa am. Loolu est-ce que lu jaadu la? Mais loolu yéen waroon na tax ngeen solidarité wu ak Awadi. Beneen bi mooy lu tax bi mu fi toogee ba léegi masu leen a accordé audience, mu xaar ba nga xamante ni li ko fi dese 11 mois la, mu ne daf leen di accordé audience. Gis nga, nit bu bëggee lab, lu mu gis rek daf ciy jafandu. Waa ji dafay waaj a lab, moo tax ku mu jot da lay bëgg a yóbbaale. Yéen loolu moo tax tey Sénégalais yu bëri dañ leen di mere, parce que nit bu ko ñëpp meree, soo àndeek moom rek nit ñi dañ lay merewaale. Léegi nag moom dafa bëgg a yóbbaale ñëpp, te ku ko nangu mu yóbbaale la, parce que koo xam ne toog na fi 12 ans, hip hop ma su ko intéressé. Léegi fu mu nekk nii dafa soxla ay nit, dafay diviser pour mieux régner, maanaam secteur bu nekk dina fa dugg pour jéem a jaxase nit ñi. Yeneen gis Dame Mbodj ak Saourou Sène, xam na ne Dame Mbodj ak Saourou Sène ñoom ñaar ñëpp ay syndicaliste lañ, doon xëccoo benn syndicat bu tudd CUSEMS. Mais nan la def? Dafa xam ne Dame Mbodj moom mënu ko récupérer, parce que Dame Mbodj bañkat la. Dame Mbodj mu ngi défendre président Ousmane Sonko, di défendre dëgg. Ñu bëri na nañ Ousmane Sonko la àndal, waaye fu mu nekk ni Sénégal, képp kuy défendre dëgg rek dañ naan Ousmane Sonko ngay àndal, parce que Ousmane Sonko dafa nekk ci dëgg. Moo tax léegi mu xam ne mënul convaincre Dame Mbodj ba Dame Mbodj ñëw ci moom, parce que Dame Mbodj c'est un révolutionnaire, bañkat la. Mu dem jëli Saourou Sène, def ko ministre conseil, ba pare da koy gëmloo na ko boo demee ci plateau yi il faut nga attaquer Dame Mbodj. Léegi kooku nag di dem ci plateau yi di attaquer Dame Mbodj, te Dame Mbodj du ko sax attaquer. Noonu lay def. Boo demee ci këru diine yi, jaxase na nit ñi, secteur yëpp, politique bi, opposition bi, gis nga commencé na jaxase gars yi. Yewwi Askan Wi ak Wàllu. Yewwi dafa ñëw tendre la perche à Wallu, parce que Wallu tey demoon na ba dee wet, xam nga, parce que Yewwi Askan Wi am na doole, mu yóbbaale Wallu. Te objectif bi xam nga lan la woon? C'était juste rek pour gagner Macky Sall, nangu majorité bi. Mais Yewwi bu demaloon boppam tey mën na am sax lu ëpp loolu. Gis nga tey commencé nañ di clash waa Yewwi Askan Wi te defuñu leen dara. Gis nga député Abdou Bara Mbacké Dolly dof boobu muy commencé di ut yoon, xaw ma dafa bëgg a dem ci Macky Sall, xaw ma nag, di ut yoon di attaquer Yewwi Askan Wi, naan ay Yewwi Askan Wi seen concert de casserole bi ñun intéressé wuñu. Yow bu la intéressé wul, lu sa yoon, doo noppi mandul. Mais nga ne yow tu es dans l'opposition, ba pare di clash opposition bi. Xam nga loolu dafa tey xel. Taxaw Assemblée nationale naan waaw, motion de censure bi kenn yëgalu ma ko, man surtout Sëñ Touba la, dañ maa waroon defar conférence de presse bi ñu ma jàppee, jàpp nañ ma fi jaay ma doole, kenn defaruma conférence de presse. Xam nga te loolu mu doon wax yëpp ay fen la. Defal nañ ko conférence de presse. Président Ousmane Sonko def na conférence de presse ñaawlu jàpp bi ñu ko jàpp en tant que député bu am immunité parlementaire. Mbokki Touba mi tamit def nañ pareil. Xam nga maanaam Macky Sall ku ko moytuwul tey buy dem dina la jaxase ak askan wi. Te man yéen rappeurs yi, pour man li leen nit ñi xamee muy bañ, su ngeen gisee benn nit boo xamante ni toog na ba mu yàgg ne daf leen a soxla, Da ngeen war a def analyse ne kii toog na fi 12 ans, oowuñu, lijjantiwuñu, calculé wuñu. Waaye léegi lan moo tax mu toog ba à quelques mois de la fin de son mandat, son deuxième et dernier mandat, te ñëpp xam nañ ne kii day poser ay actes pour bëgg a toog illégalement, éterniser au pouvoir, lu tax mu ñuy oo ñun? Loolu ngeen waroon a poser wu la question ba pare. Lan moo waral mu oo leen ak lu mu leen mënti dikk ak lu mu leen mënti jox? Da ngeen a war a jiital l'intérêt du Sénégal. Loolu moo jaadu. Mais ba pare ngeen xool xew-xew yi am ci dëkk bi yëpp, xew-xew yi ñaaw yi, événement yi passé, muy mois de mars 2021, li mu bëggoon a def benn opposant, jiiñ ko viol ci ay fen ak ay tappale mook ñi mu àndal. Dëkk bi tàkk, 14 xale dee, ay nit am ci ay gaañu gaañu yoo xamante ni à vie lay nekk, da leen di topp ba faw. Gis ngeen gendarme boobu ñuy wax Mohamed Tonika, nekk GIGN, loxoom bi dagg. Ay nit ñu taal seen ay kër, taal seen ay oto, Auchan yi ñu taal ko, ay Sénégalais doon fa liggéey perte seen liggéey, taal ay station. Loolu yëpp lu ko lal mooy ay fen. Un président de la République jiite ko, loolu c'est de la haute trahison. Loolu képp ku ko def ci réew dañ la war a boycotter, ñëpp dañ la war a xeex, parce que day fowee république. Ñu nekk ci complot bi yëpp tey jël na leen, récompenser leen, di ñaawal Sénégalais yi. Xale yooyu dee, nee na du ci ubbi enquête. Dossier fen boobu noonu tey mooy dem di dem di dem ba xale boobu taxaw tey, nga xam ne moom lañ utiliser def ko seen arme sexuelle contre un opposant, muy le président Ousmane Sonko. Ñu piéger ko, waxloo ko. Ku ko def mooy sëriñam di MC Niass. Mu wax ne mbir mi complot la, Mamour Diallo moo nekk ci gannaaw, moo ko sant. Te laataa loolu ñëpp xamoon nañ ne ay fen la, complot la. Loolu moo waral Sénégal yi jóg def justice populaire. État di comploter contre un adversaire politique ba taal réew ma, ba réew mi naroon dem dans le chaos, ñu ñàkk ci lu bëree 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 bëri. Ngeen xam ko. Président boobu, est-ce que nit warati na ko jege bay toog ak moom naan da ngay waxtaan? Am na ñu bëri nag ñu ngi nekk naa fekk naan waaw, président ku mu oo da ngaa war a dem ak, c'est-à-dire, mais à condition ak ban président lay nekk. Événement yooyu noonu tey dem na ba am ay dégâts collatéraux. Si lañ arrêté Pape Alé Niang. Pape Alé Niang journaliste la, bañkat la. Journaliste dafa baax ci réew. Nekk un journaliste d'investigation, jàpp na ko, tëj ko. Te xoolal bi mu nekkee ci opposition bi, kooku li mu daj ci moom pour mu falu, te xeexul, xeexalu ko woon, may da doon xeexal démocratie, di xeexal Sénégal, di ko invité ci ay plateau, muy wax programme am, di ko jàppale. Tey jii kooku bañ na ne du ànd ak moom, comme yeneen journaliste traître yu mel ni Abdou Latif Coulibaly mi fi nekkoon di clash Ablaye Wade, ay comptes et comptes de l'ANOCI, un opposant au pouvoir, l'alternance piégée. Traître boobu tey, Abdou Latif Coulibaly, li mu doon kaas ci Ablaye Wade yëpp ak li mu doon reproche Ablaye Wade, Macky mu ngi def lu ko gën a bon, lu ko gën a yées. Waaye bi mu amee poste bu baax, am ay privilèges ak ay avantages, ci la noppi. Est-ce que si moment yooyu noonu mu doon clash Ablaye Wade, bu ko Ablaye Wade oo woon, jox ko poste bi ko Macky Sall jox nii, jox ko ay privilèges ak avantages, est-ce que du noppi? Tey ñu ngi toroxal xale boo xam ne xaleem la, moo ko yar ci wàllu journalisme. Kooku référence sax la ko def ba tax mu nekk journaliste d'investigation, parce que Latif journaliste d'investigation la woon. Te Pape Alé foofu la jàngee ci Latif, seen école ba la defee journalisme, muy ISIC. Ginnaaw bu mu jógee université def li nga xam ne moom mooy sociologie, dafay stage Sud FM banlieue, ñëw Sud FM Dakar, di def revue de presse ba nekk un grand journaliste, dem ba nekk journaliste d'investigation. Te pourtant mënoon na ko ci bañ a fekk. Bi Macky faloo, mënoon na dem ci palais ba comme ñoom El Hadj Kassé, ñoom Abou Abel ak ñoom Yoro Jam yi mujjee dem, ak ñeneen ak ñeneen ñu bëree bëri ñu fa nekk, ñoom Ibrahima Ndoye RTS, ñoom Thierno Sy. Macky ay journaliste rek la dajale. Loolu laa leen di wax, ma ne la secteur yëpp la tas, ñëpp la jaxase, jaxase Sénégalais yëpp, ñëpp meroo, cohésion nationale amatut. Ku nekk yaa ngi mere sa morom. Ku nekk tey boo jekkoon sa morom sax mën nga ko rey. Ñii di sulente ay mbóot, ñii di envoyé wante ay audio, ku nekk booy wax ak sa morom enregistré ko. Lu ko waral mooy moom moo ñëw diviser Sénégalais yi. Donc kooku ku ñëpp war a mànkoo xeex la, parce que il est nocif à la société. Nekkul nit ku baax, poson la ci Société dañoo war a mànkoo ñun ñëpp xeex ko mu jógee fi ndax réew mi am jàmm. Mu ngi jàpp ay nit di leen tëj ci kaso bi. Jàpp Abdou Karim Gueye, nekk seen moroomu rappeur, tëj ko ci kaso bi boole ko ak Cheikh Omar Diagne, te defuñ dara lu dul wax seen xalaat rek nag, engagé wu di wax seen xalaat ci réew mi te ànduñoo ak moom te am ci droit lool. Ay doomi jàmbur yoo xam ne defuñ ko dara ba tey ci dossier Adji Sarr bu nga xamante ni moo taal dëkk bi, mu ne du ko bàyyi, continuer di ci jàpp ay nit ñii mu jiiñ leen rebelle, comme ku ci mel ni Ousmane Diatta, procureur am bu mën a fen bi tuddee ko Ousmane Kabiline Diatta pour ñàngal affaire bi. François Mancabou fekk nañ ko këram mu toog ak njabootam, xamul Ousmane Sonko lu dul ci dégg-dégg, parce que ñoo bokk dëkk Casamance, nekkoon na garde du corps bu Cheikh Tidiane Gadio, def na armée. Ñu bëgg ko créer benn proximité ak Ousmane Sonko, bëgg ko waxloo mu fenal Ousmane Sonko pour ñu mën a taxal Ousmane Sonko leneen. Parce que boobu dossier Adji Sarr bi échec na, ñu ngi ut beneen dossier bu ñu incriminer Ousmane Sonko pour mën a yàq casier judiciaire am. François Mancabou boobu ñu jàpp ko di ko torturer, di ko torturer ba mu dee. Waaw, léegi président buy rayee, est-ce que yéen tey su ngeen nekkee ay vrai patriote war ngeen a dem di toog ak moom? Kooku ay loxoom dafa takk deret. Récemment, Fulbert Sambou, un militaire nekk service renseignement, anamu dafa jékki-jékki rek disparaître mook benn xaritam di jabaaji. Ñu jékki-jékki ñu ne Fulbert Sambou for nañ kooram ne dafa lab, te loolu ay fen la, dañ ko rey. Didier Badji pareil. Te dégg naa am na yeneen gendarme yoo xam ne ñu ngi leen jàpp ni instant bi tëj leen ci kaso bi, parce que dañuy wër ay gendarme yoo xam ne dañoo am proximité ak Ousmane Sonko wala ku am proximité ak Pape Alé Niang wala keneen ak keneen. Gis nga Fadilou Keita ni ñu ko def, jàpp tëj ci lan wax xalaatam. Moment boobu noonu ay nitam ñu ngi wax lu gën a graaw ci dossier bi, Ahmed Suzanne Camara ak beneen waaju salte ju dëkk Pikine di saaga ñu koy fay, jomb naa tudd turam, dof boobu. Waa Pastef yëpp mu jàpp leen tëj leen ci kaso bi, ñoom Ndongo Diop, ah, di dox ci mbedd mi rek ñu jàpp la tëj la. Jàpp Diop Taïf na da doon filmer prison. Ban prison la filmer? Même boo ko jàppee muy filmer ba filmer wàlla prison bi, nga ne ko booy lii dañ koy tere, supprimer mu supprimer. Soxna Ami Dia ñu jàpp ko, njaboot borom njaboot, tëj ci kaso bi, deful dara, di ko jiñ ay force spéciale ak ñi mu àndal, ñoom Pape Mamadou Seck, Pape Ousmane Seck, Kulim Dioum, Papito Kara, ah, ci lan? Ci revue de presse di fo. Ñu ne dañoo détourné benn une inul kan Observateur, te Observateur mosul porter plainte parce que Youssou Ndour ko moom. Léegi ñoom ak Youssou Ndour ñoo far, ku far ak ñoom sax boo leen tooñee ñu jàpp la tëj la sans droit, duñ ko teg ci droit, duñ ko teg ci loi. Jàpp Ousmane Diagne tëj ci emoji. Pour lan? Pendant ce temps ay nitam ñu ngi leen épinglé ci ay corps de contrôle, corps de contrôle épinglé leen ci leen ay malversation, ay surfacturation, ba ci coronavirus bi nii. Bu ñu nekkee ci digg corona bi, Sénégalais yi dajale seen xaalis, état bi génnee xaalisam, waa bitim réew lebal ñu, waa Allemagne may ñu, waa France may ñu, ñëpp dajale, secteur privé bi nekk Sénégal ñëpp dajale ba mat 1000 milliards, ñoom ñu séddoo ko seen biir, jàpp ñu ñu dóor suñ génnee, zéro tolérance, tëj sénégalais yi, kenn mënul dem, kenn mënul dikk, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay actes yu ñaaw la yu muy posé ci wàllu impunité, ci wàllu népotisme, respecté wul sénégalais yi, joxul kenn cër. Kooku defe naa ne su ngeen demee toog ak moom, nit ñi wax dëgg Yàlla am nañ droit nag ñoom ñu wax seen xalaat. Yéen it am ngeen droit dem toog ak moom de, yéen a ko wax. Ñu bari loolu la ñuy wax naan waaw président comme soxla war nga mën a ñëw, mais ak i président yam situation réew mi fu mu toll, loolu moo tax ñuy wax nii. Mais xam nga ne tey Macky Sall ay débéem bu leen jëloon recevoir leen yéen kenn du wax, mais dafay waaj a jeexal ba pare bëgg kum yóbbaale ginnaaw bu mu defee ay ñaawteefu ñaawteefu ñaawteef. Loolu nag waru leen ko nangu. Ñun dañoo war a jiital intérêt Sénégal. Suñu réew moo ñu war a gënal Macky Sall, moo ñu war a gënal ñëpp stabilité réew mi ak nit koo xam ne day respecter loi yi, respecter droit yi, respecter nit ñi, bañ di fowee république, bañ di fowee li nga xamante ni moom mooy la liberté des gens, di piétiner la dignité humaine.
Kooku kenn warul ànd ak moom, kenn waru ko encourager ci lu muy def. Loolu daal lañu amoon lu ñuy wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.